Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al-amiin, sayyidina mawlaana Muhammadin al-makiin, wa ala aalihi wa sahbihi wa xadiimihi zawi ridwaani wa tamkiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak yi ñuy seetaan ak di ñu déglu, jaare leen nuyoo bi ci sama ñaari jarbaat, di ñaari abo yi, Abo Kebe, Abo Mbakke, di wuyu woote biñ ma woo ci sànni ay kàddu ci jëmm ju tedd, di sunu soppe, di sunu waajur, di sunu wasila, di as Seex Saalixu radiyallahu anhu. Xam naa lu jafe lay doon waxtaan ci moom, rawatina ci man, ndax jege gi ma jege, te nit ki ko jege dëgg-dëgg du ci matub atte. Sopp gi ma ko sopp ak bëgg gi ma ko bëgg, loolu it dana tax dëgg-dëgg li may wax ci moom duma ci matub atte. Waaye nag jege gi taxut nu jàppe ko waajur, dañ ko jàppe wasiila, jàppe ko sëriñ sunu digg ak sëriñ bi. Te ab taalibe nag sañ naa wax ci sëriñam la mu xam, ngir ay bokki taalibeem dollandikoo ko. Kon ci googu wet rek la ñuy waxe. Moom jëmmi Sëriñ Saalixu di jëmm joo xam ne ni ñu ko baaxee waxe, ku tedd ki mooy waajuram wu góor, Cheikh Ahmadul Qadim. Soxna Faati Jaxate moom góor gi Muudu Asta Jaxate ca Mewndu mooy waajuram wu jigéen. Mi ngi gënee àdduna ci Njaaréem ci atum 1915, jombut ci octobre lay doon wala septembre, ñaari weer yooyu. Bi mu gënee àddina itam, waxal na ma boppam, ma di ko laaj turam wi ba xam yonent Yàlla Saalix lañ ko tudde wala kan la. Mu ne ma Mat Laam moom la sëriñ bi joxoon tur yi, mu yët ko sëñ Amsatu. Mat Laam wan na ma mbind ma na ko sëñ bi binde jox ko. As-saaliha la bind te da ko fàpp, li war a fàpp xaagi da ko fàpp. Nee na kon nag as-saaliha jooju ab junj la boo xam ne boo koy xool dafay mel ne ci tur yonent bi la ci sëñ bi jublu. Kon jàpp naa ne yonent bi la ko tudde, waaye tur wi ci boppam rek dafa firi boppam. Daanaa ko faral di wax ne ko li sëriñ bi wax ci Nooru Daarayni: wa hab liyal ilma saxiixa wal amal as-saalixa allazi yukammilu al amal. Man de damaa def ni sëriñ bi yaa taxoon mu di ko wax. Mu ne ma ah, loolu de moom maa ngi ñaan mu sarax ma ko wala mu rafaatale ma ko, donte taxuma koo jógit, ma barkeeloo ko, mu rafaatale ma ko. Loolu nag mooy firi ne sëñ Saliou mi nga xam ne mooy mottali samay mébét, te loolu it li ko firndeel mooy mu mujj ci ay doom. Muy jëmm joo xam ne dafa mel ne doomi Sëriñ Tuubaa yi ku ci ne dafa am loo nuru sëñ bi. Sëñ bi moo dajale yu baax yëpp, te lu ci ne kum ko jox loolu dalay doy sëkk, fees del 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 sa place ci yow, ba nit ñi di la ci yéem, te fekk ci sëñ bi la jóge. Nga xam ne fi ne doomi Sëriñ Tuubaa yëpp koo ci jaxasool te xam ko dëgg-dëgg, da nga mën ne jikko ji wala melo wii la nuru sëñ bi, ba moroomam yi dañ ko ci yéem, te ñoom ñëpp nag loolee ñu yor ci sëñ bi dañ ko jële. Moom nag ci zaahir nii, ci nuru gi sëñ bi, kàddu la ko gën a nuru. Ñi xamoon sëñ bi ñëpp, boo toogoon Bu doon ko xamoon sëñ bi dëgg dëgg dëgg, bu nee ci kees gi dégg sëñ Saliou wax fii, rongoñ ja day rot, ndax sëñ bi la koy fàttali. Ne sëñ Tuubaa kàddoom dara xumb bi mu sañcee Tuubaa gi. Loolu sax xam naa leneen la, waaye misaal laa ciy joxe. Dégg naa ci kenn ci ay doomam wax ne bi mu sañcee Tuubaa gi, te léeg-léeg mu réer nit ñi ba taalibe yi dañuy ne ci àll bi lu yàgg duñ ko gis, waaye fi ñuy xamee fi sëñ bi toll, waxtu wu nodd day jot wala waxtu julli. Neen luñ sori sori ci àll bi, danañ dégg sabu gaynde wala allahu akbar sëñ bi, moom lañuy wéttali ko ci àll bi. Yàlla def na bi mu tollee ci juróom-ñaari at, mook Sëriñ Souhaïbou ñoom la boole ci lépp, ñoom la boole jox Sëñ Amsatu, wax leen la mu leen wax ca ñoom, ndax Sëriñ Abdul Ahad moo leen jiitu tuuti, moom mook Sëriñ Abdoulahi Jaxate ñoo bokki mbir, ñoo dalandoo, ñoo maase. Waaye moom Sëriñ Souhaïbou la maaseel, moom la tollool daal, nga xam ne day mel ne octobre 1915 moom la Sëriñ Saliou, 27 juin 1916 la Sëriñ Souhaïbou, waaye ñoo dalandoo, ñoo bokk na ci daara ji. Moo taxoon booy xool sax xaritoog biir dëgg-dëgg ak mën a waxtaan waxtaanu ndonga, ak bu fi dikkee du doon gan, dañuy fanaane waxtaan ba fajar, ku nekk dellu, wala bu Sëriñ Souhaïbou bu demee def noonu. Loolu moom la ko mën a loon, ndax jàpp gi mu ko jàppee, bokk gi ñu bokk daara. Mu doonoon koo xam ne njàngum alxuraanam lu gaaw la, ndax xelam dafa bokk ci nuru sëñ bi, xel mu rëy mu gudd te rafet. Jàng na ko ci diir bu gàtt. Dafa mel ne itam li ñuy wax ak taalibe daf ko indaale ci àddina, ndax bu doon lu ñuy roy dañuy nekk, da nga naan dañuy nekk ba doon mag door ko roy ci kenn, waaye daf ko teel a am. Ndax damay faral di wax ne màggalu Tuuba am na ci lool lu ci waaye def, Sëñ Saliou dana ci am pourcentage, ndax am na lu mu ci def loo xam ne moo ko njëkk a def. Yàlla dafa def bi mu ne fii ci daara ji, ci daara, xam nga Sëriñ Amsatu dafa jël Sëñ Alsaan Jaxate, doomi Jàmbaar Jaxate, dénk leen ko, yoral ko léppam ngir mu jàngal leen. Ni ci biir këram fii Madiana nekk tey, ñu di ko wax ñànk, boobu tool yooyu fi lañ daa bayee. Sëñ Alsaan ne fi, waaye Sëñ Amsatu féete ko fa mu ko war a féete, moom mu féete ko ci gone yi. Bi sëñ bi santaanee màggal gi, bis bi mu njëkk a wax ne nañ ko tasaare, yëgle ko, ñu dema ci santale Yàlla, te lu waay mën na ko ci def. Bis boobee biñ ko yónnee Touba wax ko, bis boobee, ci bis booba rek, Sëñ Saliou daf fekkoon Maam Jaxate Njaay, xam naa yéen du ngeen ko xam, man fàttaliku naa ci moom tuuti, ci ñi àndoon ak soxna Faati ak soxna Mariama la, mu mayoon ko am xar, am mbortu, mu dénkaat ko ko. Bis boobee nag ba sëñ bi waxee loola, mu laaj Maam Jaxate: "Sama mbortu ba ndax mën naa rey?" Mu ne ko waaw. Mu ne sëñ sa damaa bëgg njëkk ma ko defal ci bis bi sëñ bi santaane. Kon moom ña ko ci mag ak ñim ci mag moo ci njëkk a rey ci màggal gi. Moo tax yaakaar naa ko ne xam na ne Sëñ Tuubaa lu ko waaye lebal mu fay la lu kawe sa njort. Li ñu rey ci ay jamono bernde ci, yaakaar naa mës a am ci jenn jamono. Pas-pasu joxe addiya it ci ñim jamononte, ñim xawma ña ko jiitu, waaye ñim moroomanteel moom lañ xam ci gone gu njëkk a jox sëñ bi addiya. Ndax moom amoon na tawfeex ci kër gi la yaroo, ci bi muy gone ci saahir. Am bis boo xam ne dafa amub dërëm, dërëmu ngurdu. Xam nga gone yi ñi dëkk ak ñoom it te xam ne doomi sëñ bi lañ, dañuy dabu ci ñoom sëñ bi. Mag ñi, mag ñu jigéen ñeeg ak gan ñi fi ñëw ak ñëpp dañ leen di jox addiya, ku ci gis ku mel noonu. Am luñ ko jox nag, mu waaxul boppam jëm ci sëñ bi, yorub dërëm. Sëñ bi dawul laal xaalis, waaye bi mu egsee dafa yëkkati dërëm bi jox sëñ bi, sëñ bi téye ko ci loxoom. Ne ko: "Saliou, lii loo ci jublu?" Mu ne ko: "Dama la ko jox addiya." Waaw, yaakaar naa loola it jural na ko lim téye ci loxoom bi ci addiya kenn mësu koo téye. Loolu pas-pas bu mu ñëwaale moo ko andi, waaye du doon ci saahir doo naan luñ ko jàngale wala lu mu xam, ndax yàgg gu fi bay xam luy addiya, yàgg gu fi bay xam barkeelu ci màggal gi ba di ci joxe am xar. Waaye kon day mel ne lu ñu andi pas-pas boobu ak taalibe googu da ko andiwaale. Man itam ma dund fekke ba tàyyi ak jaxasoom ak doomi Sëñ Tuubaa yi, muy Sëñ Souhaïbou bi mi nga xam ne moo ko mag. Kum ci jub day mel ne yaa ko mag, Sëñ Tuubaa rek lay xool ci yow.
Bu ci ñaan desee day tàllal nga ñaanal ko. Li ci gën a yéeme itam, nga xam ne la ko tàmbalee ci Sëñ Modou Moustapha ba ci Sëñ Abdou Lahad ba ci Sëñ Abdou Khadir ba ni mu doone Sëñ Tuubaa, mës sa mos mbayam. Gerte gi muy ji ci toolam, am na genn kilifa gu fa mës a ñëw, mu di ko seetloo ba xam tool yi ñor na am de, ndax mën naa deqi. Kilifa ga ba mu xoolee buddi ci ay kemb, dikk daal ci lekk, ne ko mos na de, mos na fekk ay bis mos na ko santaane, daal di yëkkati ay doom jox sëñ bi ne ko seet ko. Sëñ bi ne bismillahi, daal di ko mos na ko ci sa doom yi de ci laa mos a mosee sama mbay. Daana te li ma ko jox a tax mën nañ ko, waaye jàpp mu ne loolu dagan ci man la, waruma ko lekk laa jàppoon. Waaye nag dama jox nga ma ko moo tax ma mos ko, waaye ci laa mos a mosee sama mbay. Maa ngi fàttaliku bis Sëñ Abdul Xaadir yónni ma ci moom, ne ma: Abdou Samad, demal ma ci Sëñ Saaliw, nee ko bu alxames ci man danaa ko siyaare si. Bi ma dikkee maa ngi ko fekk ci natt boobu ko daa dikkal. Ñoom ku jël da ngaa jël ci sëñ bi loo xam ne doy na sëkk, nga xam ne sedd bi jàpp na ko ba mënta yëngu, nga xam ne man sax nuyuwuma ko, damaa egsi rek àgg ci suuf. Ma xam ne melu yi ma ko fekk mënu ma ko ñàkk a wax liñ ma digal, liñ ma yónni. Ah, ma wax ko. Mu ne ma: Sëñ Abdou Xaadir nga ne? Mu ne ko nee na dana la siyaare si alxames. Mu ne ma: alhamdulilahi rabbil alamin. Dagam nee na ma dana fi ñëw alxames, xame naa ci ne balaa alxames ma jóg ma wér, ndax melu yi ma yor moom mënu ma ko jaxasoo kenn, waaye nag nee na ma dana fi ñëw balaa alxames. Loolu moom li ma ci xam mooy balaa alxames danaa wér peleg. Bi ma dellusee ma egsi rek mu ne ma: dem nga ba ñëw? Ma ne ko lu mu wax? Ma ne ko moom de melaw ma ko fekk yéeme na lool, waaye bi ma ko waxee dana ma xame naa ci ne kon balaa alxames danaa jóg. Mu ne ma sikkuwut, bu ñëlee sax naa ci defu dog. Moom ku ko fonkoon la, daana digal ay waa këram lool ne leen dee leen ko siyaare yi, ndax siyaare ko dana tax a dolli ko. Daana wax ci moom yu baree bari yoo xam ne seere naa ko. Digg mag ñi ko mag noonu lañ ko defoon, noonu la leen defoon it ci jàppe leen Sëñ Tuubaa. Digg mag Sëñ Abdul Ahad, waxtu wu ne Sëñ Abdu day wut lu ko neex di daba bànneexam, waaye mosu koo teg dara, te lu mu am jox ko. Mës am benn bëgg-bëgg ci kanam ñi ko mag. Bi mu demee ba doon Sëñ Tuubaa it, ñi nga xam ne moo leen mag, bu mbay mi noppee da leen koy séddale, da koy partager ay xaaj jox leen, ba ci soxna May mi ci gën a doon gone ci zahir, Sëñ Murtala soxna May. Waaye noonu mu doon def ci ñi ko mag, noonu la wéyal ñi mag, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ku ci ne seq na ak yow loo xam ne defe nga ne yow rek la ko seqal. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne dama faa dem, mu ne ma ñëwal gunge ma, ma seeti soxna Astou Gawane. Booba sax ma Yàlla def na maa ko wax ne ko soxna si dafa wéradi lool, xanaa yëgoo ko. Mu ne ma alhamdulilah, sant naa la ci wax gi moo ko wax, dañ daal dem ma seeti ko, mën nga ma gunge ñu ànd. Keroog sax jaar nañ seet suñu Seex fa tàkko ba mu seet ko. Bi ñu egsee soxna si suuf la toog, def ni ñëpp yi def. Soxna si ne ko xanaa da ngaa yëgutoon sama wéradi gi? Mu ne ko dee, dama ko yëgutoon. Mu ne ko yow yaa da nga ne woon yaay sa maay sab sëriñ. Mu ne ko waaw, yaay sab sëriñ de. Mu ne ko yow Sëriñ Tuubaa doona boole nii ñu dëkk ci Njaaréem ni lañ dëkk ci Tuubaa. Sëñ bi yeesalaat pas-pasam ci moom, wax ko lu baax lu ne, yëkkati addiyam jox ko. Soxna si ñaanal ko, yàggatul soxna si dem. Soxna Maymunatu mii fi mujj soxra am na su ñëw, sëñ bi di julli yor-yor. Xam nga sëriñ bi jaamu Yàlla rek lim ci toggoo woon, ku naqare xam la. Salaatu tasbih bi ngay dégg rek mosu ko manqué, bis bu ne dana ko julli. Te yonent bi sax danaan soo ko mënoon julli sa ngir dund benn yoon doy na, waaye sago li muy ak li muy tële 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 ci mujj gi sax du tee dana ko def. Mu dem bay kàbbar di julli salaatu tasbih ci yor-yor bi, soxna May nuyoo ci néeg bi, daal ne ah sëñ bi day jullee taxal mu daan sëlmal dagg julli gi, daal ko ne Mbàkke Mbàkke bisimilah egsil. Dama xamul li may am ci julli gi dinaa ko am ci nuyoo bi mu déddi, li may am ci nuyoo bi dinaa ko am ci julli gi mu déddi, naa la nuyu ba noppi ngay door a julli. Daal di dalal soxna si yóbbu ko ba mu toog mu door a eggal julli. Foofu pas-pas mënu ko weesu. Wàllu xam-xam nag moom ak xelum àddina ak mën a gouverner, mën a yor yoon wi, loolu moom li ko ci Yàlla may mooy jagleeg sëñ bi la rek. Ndax Ma sama dégg Sëñ Fallu mii, sëñ Sohaybu di ko tooñ, moom la ko féetale woon. Mu naan ko: "Ana sa góor ga?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Mu ne ko: "Sa góor gi xamoo ko de." Booba jamono yàgg na, booba Abdou Diouf a ngi fi. Si mu ne ko: "Séeréer boobu yor réew mi de, loolu yi mu yor mën na koo yor. Aw jàngam akum xelam mate na ko de." Nga xam ne ñi mu bokkal ñoom ñoo maase naw ko ci xam-xam. Am na ci loolu nag jaar na fi ñëpp yi jaar, waaye am na ci loo xam jagleeg sëñ bi la. Ndax sëñ ma dem jàngal na ko ci njaareem li nit ñi di jàng. Sëñ Mor Saasum Jaxate jàngal na ko arut ak yeneen fànn. Waaye gëstu boppam ak xóotu xelam ak nangoo liir ak nangoo gëstu yóbbee na ko ci foo xam ne dayo boo xam ne booy xool sax nit jàngi ne bitim réew fu ne mu dugg fa te amu ko. Boo xoolee ci mbindam yu jëkk yi ba ci yu mujj yi day jamono ba ci lii nga xam ne sax mag ñu bari xëriñuñ ci muy njànginu jamono, njànginu asri bi, loolu rek da cee géeju lool. Maa ngi fàttaliku bu yàggul rek guddi goo xam ne maag sëñ Moustapha Abdou Khadir ak ñeneen yeneen i bokk ñaa nga fa muy te booba sax ci mujj gi la nga xam ne da ngay jàpp ne bu doon nit ñi rek war naa naag wala war naa fàtte dara, muy tibb maqaam ak son réew di ci tari loo xam ne fàttewu ci dara, nam ko mokkale woon, nam ko mokkale woon. Waaye xam-xamam moom akum xelam ak yërmandeem ak vëllëre ak bëgg lu baax ak mën a wormaal doomu aadama, loolu moom sëñ bi rek la ko nuru, ak bari kersa lool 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 ak bañ lu bon. Am na bis mu def lu yéeme loo xam ne taalibe yi sax mënuñu ko weesu ci pas-pas. Dafa ànd ak sëñ Abdou Lahad ñuy siyaare, fekk sëñ Abdou Lahad dafaa ñëw ne ko damaa bëgg a siyaare bari bëgg ñu ànd. Bi ñu àndee ba sëñ Abdou Lahad di dugg, defe ne sëñ Saliou dugg na, nekk sëñ Saliou dugg ci biir barab bi, daa taxaw ci biti di ko nekk toog. Sëñ Abdou Lahad siyaare ba génn geesu ne ko: "Sëñ bi ndeke duggoo?" Mu ne ko: "Déet, jëru ko di sa jëru muy dugg de." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Damaa xam ne boo duggee duggaale ma, te boo ñaanee ñu wuyul ñu nangu la te doo ma fàtte. Kon nag soo dul muy dugg di ñaan, man na maa toog nig la rek." Waaye loolu yi dama koy faral di nettali ñoom, lu ne ci kii rek moo ne ca kee. Lu ma marqué la, lu may faral di nettali, damaa yëm lool sax, mooy sëñ Abdou Lahad dafa ñëw ci kër Soxna May mu sëñ kër sëñ Seex Jaxate bis. Sëñ Seex moo ko daa bu bëggee watu moo koy wat. Bis boobu nag sëñ bi jógee njurul rek far fa jaar tayu ko woo. Sëñ Seex wat ko ba noppi, mu de ko tooñ ne ko: "Ndax xéewal amu fi nga andi moom far ci mos?" Sëñ Seex Jaxate gaaw dugg ci biir gis Soxna Mayum sëñ Abdou Lahad, ne ko: "Ndax añ ba noppi na?" Mu ne ko: "Añub sëñ Abdou Lahad bi dee noppi bi may toggloo te lee mu jël si ko, waaye ndegam sëñ bi ko soxla nañ ko ko it rek, bu noppee ñu yox ko sëñ bi." Ñu bañ ñu wax sëñ bi dara, andil ko. Sëñ Saliou añ ci ba noppi, Soxna May yeewaat ko, mu ne ko teg fee. Ndaw li ñëw mu jox ko, mu andil sëñ Abdou. Waaye nag Soxna May ne ko na xam nag ne loolu mu ci gis muy nur ne nit da ci doon lekk, sëñ Saliou dafay ñëwoon soxla ab añ, bëgguma ko wax ne ko ab añ añu fi, ma jox ko añam bi, xam ne du ko naqari. Sëñ Abdou Lahad daal di génne ci poosam 50 000 jox ndaw li, ne boo demee joxal ma ko Soxna May, ne ko maa ko sante, maa ko sante moom mu fexe ba lekk loo ma des si doomi Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag ñoom dong nga kenn du ñoom. Ñoom dañoo déggante seen biir, xamante seen biir, ku nekk di xool Sëñ Tuubaa ci sa morom. Loolu rek a mat a roy ci ñoom. Moom muy jëmm joo xam ne maanaam buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex. Waaye daal bokk na ci li ko Sëñ Tuubaa rafaatale mooy yërmande ak taxawu gone. Wax naa ko ko bis sax keroog daf ko def xaal, ndax dafa am bis sëriñ bi wax ne wax ju xóot la sax. Sëriñ bi dane damaa dem ci àjjana ndax sunu borom damaa jox caabi yëpp, waaye may wër ba egsi benn buntu bëgg a dugg, am malaayika téye sama loxo ne ma fii kat doo fi mën a dugg tey. Ma ne ko lu ko waral? Mu ne ma yëral liñ bind ci kaw. Nee na ma yër gis ñu bind fi ne fii kenn du fi dugg ku dul kuy bégal gone. Nee na ma daal di wax Seydina Jibril, mu ne taxal ma laaj ko suñu borom ndax moo la waxoon loolu te it moo bind lii. Ma wax ko suñu borom, suñu borom ne ko noonu yi ma ko booleel dafa tax amut jotug bégal gone, te loolu xas naa ko bind ba noppi, te lu ma bind xas na wéy, kon nag na bégal gone ba loolu dañ. Bi sëñ bi xëyee dafa daal di ubbi bunt yëpp, tàmbali tàngalal boppam attaaya, wut mburu ak miskit, ne nañu tey bu genn mag ñëw na gone yëpp ñëw. Nga xam ne keroog gone yi rek siyaare.
Mu di leen bégal, di leen jox ay ataaya, ay mburu ba ngoon jot. Ma ne sëñ Saliou nag damaa defe ne liggéey boobee nga xam ne moom la waroon def ci gone yi te ak jotu mayu ko ko, natt bi mayu ko ko, moom la rafaatale, moom nga def ci gone yi. Loolu laa jàpp ne moom sëñ bi da ko rafaatale, ndax liggéey na ci liggéey boo xam ne kawe na xel. Waaw, Yàlla may ko méthode bi muy jàngalee ak méthode bi muy yare nit it, da lay yar ci kers ak mbañum rus, ba nga xam ne da nga koy rus ba boo ko gisee boo ko gisee da nga rus a def lu bon ngir moom. Da ngay rus sëñ Saliou ci wéet ak ci wétali ko. Waaw, da nga koy bëgg ba doo ko mën a muñ, ba noppi rus ko, ragal ko. Noonu lay def nit ki. Fi ne nit ki xam sëñ Saliou dëgg dëgg xam mu yar la, keneen du la mën a jariñoo. Sëñ Saliou képp lay mën a jariñoo, ndax moom rek ngay bëgg te danga koy rus ba noppi ragal ko. Waaw, te doo ko gëmee. Noonu it la meloon ci murit yëpp, bëgg taalibe yëpp, bëgg bokk yëpp, wormaal ñëpp ngir sëñ bi, teg sëñ bi foo xam ne nag kenn tëgg ko fa. Moo tax it sëñ bi fay ko ci xoli murit yi, ñu teg ko foo xam teguñu fa kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon ñu barkeel ci sëñ Saliou ji jikkoom. Mu ne waaw, borom got du dóor noonu ngot ci noonu ñu goor, mu taaj ñu ceeb teg ci ay ngot, nañ ci lekk ba suur. Koo xam ne kii lu masaa bay jox ko léppi magam, du denc ngir fàggu duniyaa naa gindeeti ñi réer. Cheikh Moustapha, Seexu Fadal, Seexu Abdoulahad, Seex Abdou Khadir de lu mu bay jox na leen ko bu wóor. Ba dund daa jafe ko daay tege su ko bët la daa lebal lépp lam am Yàlla mi sunu buur. Waaxirudullaaha xar dan yow tegal xasanan bàyyi sal ci da yoon wi la jaaroon démb tey ci la jaar. Seetal borom cell ji ak col gi ni woyefe te jëf ji rëy, kooko mooy Baye Sall nga laajte ko mbuur. Ku yàpparante woo day dend ak sëfoor ca kanam, buy wiire muy xool na muy def népp féete ko boor. Moroo dewul te deful woon ñii ko jiitu wujj, daa lang diine ba am permis mi doon ci sëfoor. Kii ngeen liggéeyal daa am na lu kenn amul ci sëñ bu mag bi le, loolaay ndam lu wér lu ma wóor. Sëriñ bi nangu ni kii saa dooma wax ko ca kaw nuy dégg Seex Moustapha firndeel ko lii di lu wóor. Loolee dalaa soññi tax laa farlu yokk sa ngëm, te bu la neexoon nga toog tal togge sol sabadoor. Sa jikko ji ni ci yow mbooloo mi yokku ci tus. Ki ngeen liggéeyal daa am nag lu kenn amul ci sëñ mag bi le, loolaay mbir mu wër moo leer. Kii sàkku àdduna ñëw, kii sàkku laaxira ñëw, te doo ci jëw kenn, doo jànnee ka xas ak a luur. Noppalu woo yow te noppal gaa yi noppalu yi. Baye Sall amul saal bu muy féexloo ko éviter reer. Xaw foog rajaaw ak xayaa ak yërmande di sa mbir ba kenn du mer, te sa digg ak Yàlla leen du ko roor. Lii tax ba loo hittewoo ku nekk war ca taxaw ngir yow amoo xejjeke seen sax fi yaay sunu mbuur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.